Jëm ci wàllum 42 kilomètres yi, doomi Kenya bi di Jeffrey moom moo ko jël. Kii nag di Ougandaise bi di Doreen Chemutai, moom nag moo jël première place bi jëm ci wàllum jigéen ñi. Kon Mame Mbaye, li ma fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàgg
yaram. Na ko ñuy wax Diomaye Sène, 95 ans la toll moom, si 42 kilomètres yi la daw, 95 ans.
Bokkul ak yow.
95 ans daw si 42 kilomètres yi. Yàlla baax na. Yàlla moom, Yàlla dafa njaboot.
Bokkul ak yow, bokkul ak man.
Jaajëf Pape Mante mu rendez-vous kon 12h 13h.
Incha Allah.
Ci 89.7 Zik FM.
Jaajëf.
Pàcc mujj bi soxal bi la jotaay li yéene kaay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bundooy.
Yaa bi leen indil Black Friday moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa, xaalis day doxul jàmm bàjjo bi moom koppar. Tribune yéen kaay ne ma am koo wóor de. Xoolal ma Antony Blinken rek, kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko fii ci réewum Sénégal. Ñoom daal waa Amérique ci seen relation yi nga xam ni moo dox seen digg ak réewum Sénégal, koppar am na ci wàll de. Ndax yéen kaay des média bi mi ngi may xamal ne ñoom américain yii dañoo weñ loxo réewum Sénégal nag ngir démocratie am fi, waaye nag dañ koo jaare ci koppar. Ndax nag xamal nañu Sénégal gii ne ko bés bu amee ak dal ci wàllu politique, fitna ak xët-xët amatu fi, ñu jox ko prime ate concours. Tribune yéene kaay ne ma ab prime la États-Unis dik réewum Sénégal su nekkee nag ab stabilité dal am na fi ci wàllu politique. Ma ne waaye laataa loolu xas nanu Sénégal ba mar day taali, bëgg nanu ak njubal ci réew mi. Blinken daal di critiquer violence politique yi am ci réew mi, xët-xët gi, waaye tam fitna ak tiitalaate gi, xoqatal gi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci réewum Sénégal, nit yi nga xam ne ñi ngi leen di ger ngir ñu woteel ñi amus tuut. Loole it Antony Blinken daal dina koy naqarlu ci réew mi. Critique yéene kaay daal di may xamal ne moom kay ñàkkub démocratie ak waxu ñetteelu mandat, loolee la américains yi bañ dégg ci seenu nopp. Blinken lam-laa meew ci sax xamle na nag troisième mandat boobee Macky Sall war na cee jàngale dib leçon boo xam ne da koy jox ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ lu ni mel ci Afrique. Le Quotidien ne démocratie ak coopération, loolee de la Blinken woote. Moo ne day xamle na ni Sénégal ak démocratie bu dëgër këcc la am, te président Macky Sall nag dina ko incarné, doxal ko, ndax nag constitution réewam di charte gi gëm na ko te da koy doxalee. Kon xel dal na ci troisième mandat. En tout cas États-Unis moom lu toll ci 581 milliards daañu ko dugal ci wàllu infrastructure. Waxtu woowu Antony Blinken di woote jàmm ak dal. Vox Populi xamal ne ma Ousmane Sonko day ma ngay artu, nee na nag lépp loo xam ne ab charte la buy woote dal, ñàkk violence ci réew mi, man Ousmane Sonko duma ko xaatim, ndax nag yenn yi neexul ba neexul, hypocrisie lay nuróol. Ousmane ne ku leen gajji gajji leen ko, ku leen xosi xosi leen ko. Fii la réew mi toll, ndax nag dóor fayoo ca gën dëkkub doore fayoo ko tas. Réew mi quotidien ne kàddu yi kay Ousmane Sonko ba nga ko yëkkati ca meeting d'investiture bu Barthélémy Dias. Ay nit yu takku lool dem wuy ji Barthélémy Dias ci investiture am ngir mairie bu Ndakaaru. Vox Populi ne Barthélémy Dias kay xamle na ni 23 janvier élection locale jarul muy am, ndax moom Barth nekk na maire bu Ndakaar ba noppi. Sud Quotidien ne Yewwi Askan Wi kay daal dinañuy wane dëgg-dëgg seen xarañ, seenu doole démb ci Ndakaaru. Tribune yéene kaay ne ma Barthélémy Dias kay xaar Yàlla ga mu woote da ko daal di feesal dell. Abdoulaye Diouf Sarr moom nee na ma ngay jàppale di Zahra Iyane Thiam, Bougane Gueye Dany, taxawu Gueye l'original ak Bamba Fall. Nii la week-end bi demee ni ki démb. Waaye Yewwi Askan Wi day ca Kër Massar àndatuñu. L'exclusive yéene kaay di ma xamal ne Pastef daal dafa bàyyi Yewwi Askan Wi, fas yéene nag woote ñaar ñii di Amadou Ly ak Mounirou Kane. Ñaari comité de pilotage yi nee ñu ànduñ ci grande coalition bu opposition bi daal di sàkku. Moo tax dem nañu àndi ak directeur général bu Akilee ak itam candidat bu Wallu Sénégal te sëngoo. 24 heures yéene kaay ne ma des na sa Thiès it Massaly doon na fa amal ab meeting d'investiture, moom it ubbi fa yoon wu yees ci wàllu politique ci diwaanu Thiès. Moom Mamadou Lamine Massaly amul nag lu mu fa bàyyilul waa parti réew mi ci xas. Tribune ne ma ca Grand Yoff Cheikh Bakhoum it de wane na fa ak dooleem. Waa Casamance nag ñoo ñëw ànd ak moom, jàppale ko nag ci maire bi nga xam ni ma ngi koy ut foofee ca Grand Yoff. Moom jiital agence de l'informatique de l'État, communauté Casamance ba nekk foofee ca Grand Yoff daal di ànd ak moom ci karawaan wax leen ñu dëgg bi mu amaloon 23 fan ci weeru octobre ak tey. 66 ci carte ci Grand Yoff ñu daal di koy wër. Gaa yi nag ba ñu wëree ba dajal ne jox nañu bopp Cheikh Bakhoum. Tribune ba tey daal di may xamal ni Géejawaay it ña nga xam ne ñooy responsable APR yi ña ngay gajjante ci seen biir de, rawatina yu waa Golf Sud yi. En tout cas tribune ne ma Antony Blinken de jàmm la woote ci élection locale yi. Démocratie kay woote ko ci réewum Sénégal mbaa du perte de temps. Ab jongo ma la su taaru lool di miis, waaye caxat-caxatee nañ ko fépp daal di koy violé. Tribune yéene kaay ne ma ku wax lii wax la ca des. Adji Sarr day nee na ma ngay jàppale Miss Sénégal ci violé gën ko violé. Boo bëggee dégg dëgg, violence gi ci langue politique gii, Cheikh Mahi Niass ma nga cay wax, daal dinay dajale classe politique bi ngir waxtaan ak ñoom ci jàmm ak dal. Laas yéene kaay ne ma xalif bu Medina Baye kay daal di Nay juboole classe politique bi, wan leen yoon ci dal. Dakar Times ne moom Cheikh Mahi Niass daal dinay wax ak ndaw ñi, saxal leen ci njub, waaye tam daal dinay wax ak politiciens yi ngir ñu wàññi jal-jal gi ci langu politique gi. Libération yéen kay xamal ma ne en tout cas ab chamboulement day dina am ci magistrature bi. Coppet ci bii teg ci bee benn ko rajax mënta ñàkk ci réew mi. Tey jii daal dinañ leen di convoqué. Tey it nag am nag soppite gu mag goo xam ne boo maytul dina ci am. L'enquête yéen kaay tey dafa defub l'enquête ci soxna yi nga xam ne dañoo wan lool ak seenu ñàkku ci Covid 19 bi. Yéen kaay bi ne ma nii la mbir mi tëddee: ñenn ñi moom ñi ngi ñàkku, ñenn ñi dañuy laam-laamee war na ñoom ñàkkoom déet, ña ca des moom dañoo lànk ne duñu ñàkku tey, duñu ñàkku ëllëg. En tout cas lu ci mënti am, bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmbo.
Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue de presse.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Topp ngeen ñu 6h30 ba 8h52. Programme bi dafay wéy ci Zik FM 89.7, seen émission Tës, El Hadji Mouhamadou Mansour Diop, Mantulaay ci bundooy, Cheikh Sarr dinaa leen ci gunge également si seen émission Tës si Zik FM, seen émission Subatel ci Sen TV. Asmar équipe am ci kanam tuuti la. Yéen laata nag ñu yëkkati jotaay bi, ñu wàcc si tali bi, saytu dem beex dikk bi, ñëwaat Trafic News.
Voici Trafic News.
Aba Diatta, bàyyi Massamba Diatta, maa ngi laa nuyu.
Ah, ma mbay borom tënkee, ziar naa la bu baax.
Naka yi tey?
Ziar baax waay.
Circulation bi foo tollu jamono ji?
Voilà, merci beaucoup Mambay. Nous sommes passés tout à l'heure sur la corniche ouest pour ñu bàyyi ko du côté des Mamelles. Certes, il y a quelques ralentissements au niveau des ronds-points, mais mu nga progresser wuti place du Souvenir africain. Ñu def benn crochet jaare ko entrée bu Wakam. Foofu la aussi, il faudra lever le pied sur la pédale. Mën ngeen ko jaaree bataillon du train jëm fi nga xam mooy rond-point bu nekk juste à hauteur de l'ancien Le Régal. Foofu la aussi mën nga jël deux voies wu Mermoz yi wutali place bi fi nga xam mooy échangeur bi Seydou Nourou Tall. Ñu bàyyi ko foofu la aussi mën nañ jël ancienne piste, yéen a ngi jëm fi nga xam moom mooy échangeur bu Sacré-Cœur 3. Là-bas aussi ñu bàyyi ko booru boulangerie jaune. Foofu la aussi dañuy am quelques ralentissements. Su ko defee foofu la entrée Cité Keur Gorgui vers cour privée Sacré-Cœur, faudra lever aussi le pied sur la pédale ak des travaux en cours si ñaari sens yëpp da ngay xaw a taaxirlu.